Ci Alxuraan, temps di dayob nit ki, dañu ko nataal ci anam bu yaatu, waaye itam ci lu gaaw a jeex. Mu di nag jumtukaay boo xam ne dafa am solo ci téere bi ba nga xam ne sunu Borom sax daf koy waatee.
Yoon sax da woon doon wax ni'mataani, mu ne ñaari xéewal nga nii lu bëre sama xeet moo leen di sànq. Mu ne as-sixa wal faraaxa. As-sixa mooy la bonne santé, mooy am wér-gu-yaram, ak li nga xamante mooy faraaxa, mooy le temps libre. Mu ne ñi ëpp ñi ngi sànku ci seen dund, fekk ñoom dañu sàgg na seen temps. Temps boobu nag lu am solo la, ndax Yàlla subhaanahu wa taala da ciy giñ ci Alxuraan: wala asri, maa ngi giñ ci jamono ak lu mu àndal. Innal insaana la fi xusrin, doomu aadama yëpp ñu ngi ci pertaange, illa allazina amanu wa amilu salihat, ba mu des ñi nga xam dañu gëm Yàlla mais di jëf-jëf yu baax yi. Kon lii valoriser dund doomu aadama nekkul dund pour dund, waaye dund pour dëppoog dundam ni ko Yàlla subhaanahu wa taala bindam. Maanaam nit du bàyyi ma, kon dundam dafa war a dëppaleeg ni ko Borom subhaanahu wa taala jox. Moo tax kon dafa war a bàyyi xel kay islam li gën a am solo mu jox ko mu nekk capital am, ngir bu ëllëgee ci kanam Borom ñu mën ko atte, ñu mën ko en tout cas xisaab, mooy parce que temps boobu chaque seconde da ko joxoon yitte boo xamante ni mooy yitte bu ko méngool, yitte boo xamante moo ko jagoo.
Temps boobu di dundub nit ki ci àdduna, dañu ko natt ci diir bu gàtt. Téere bi di Alxuraan di wax ne sax bési penc nit ñi danañ natt seen dund, mu mel ni ci ñoom benn bëccëg wala sax ay heure kepp. Loolu nag tax ba ñu war a xalaat ci nan la nit ki war a jëfandikoo temps bi nga xam ne moom la am.
Koo xamante ni dañ naan la sa bés bi am nga ci juróomi juróomi julli farata yoo war a julli. Ku war a jóg fajar, kon wax déjà islam wax na la ban heure nga war a jóg. Ku war a julli gee, wax na la au minimum ban heure nga war a tëdd. Kon julli du tëdd avant gee parce que fa mu julli gee. Julli itam war na yeewu avant fajar parce que julli fajar. Kon déjà war na la fourchette bi nga xamante mooy fourchette d'évaluation wala bien de production dans ta journée, war na la bés bi noo koy doxalee. Bien sûr oti du maanaam julli bi dundam rek du julli si la donte si la bokk, mais lekk si la bokk, waaye jaamu Yàlla si la bokk, mais liggéey si la bokk. Yooyu yëpp ngay def, maanaam dem liggéeyi, créer condition nit ñi mën lekk, créer condition nit ñi mën a jàng, nit ñi mën a wér. Loolu boo ko booleeg heure julli nga julli, ormal nit ñi, jox leen cër. Mais loolu sa góor gu nekk soo ko respecté sa dund, li Hasan al Basri waxoon, mu ne anta ayyaam, mu ne doomu aadama bi dundam yëpp ay bés la, bu benn bés demee rek lenn ci moom dem na. Kon da ngay jàpp ne benn bés bu nekk dafay compter. Benn bis bi nga dund tey, boo ko fulee ba mu nekk 100, ba mu nekk 30, ba mu nekk, loolu mooy nekk ay at, moo nekk dund. Bu ëllëgee na sa kanam Borom bi, dund boobu moo lay yóbbu fi nga xamante ne mooy aljana. Yal na si Yàlla yóbbu ñu ñëpp.
Ñi yàq seen temps nag, suñu Borom di leen artu ci Alxuraan, di wax ne seconde bu mu mënti doon dafa nekk opportunité bu mag ci nit ki ngir mu defar àllaaxiraam, ndax foofu bu ñu fa yeggee balance lay doon ci ñaari jëf, li baax ak li bon, te jëf yi bu ñu ko peesee erreur mënu cee am.
Boo xoolee perte temps dafa grave, parce que Yàlla subhaanahu wa taala bañ na ko ba ci giñ ci Alxuraan, mu ne wala asri inna insaana la fi xusr, maa ngi giñ ci temps. Ñu bëre ñi ngi ci pertange, ñi ngi ci toroxtaange, ñi nga xamante ni dañuy perte seen temps. Kii perte temps mooy kii dund comme man ni muy dundee. Ñun ñaar ñoo bokk 24 heures yi, waaye suñu yamuñu. Man ba ma xëyee, n'est-ce pas, di nelaw, yow yaa ngi xëy di liggéey. Su ma yendoo di nelaw, yow yaa ngi yendoo di liggéey. Ñaar ñooñu mën na am ñooy bokk nu ñu dundee, 24 ans nañ dund ci kaw suuf, mais boo ko évaluer du yem. Kon pourquoi du yem? Parce que tout simplement li la ciy dimbali moom mooy jours yi yemuñu. Kon loolu c'est très important. Kon da nga war a bàyyi xel que kon kii perte temps mooy ki nga xamante ni journée am concentré wu ci. Lan mooy concentré wu ci? Mooy deful li ko war a def. Ñu ne sa contrat 8 heures 17 heures la, nga ñëw 9 heures wàcc 16 heures, dérangé wu la. Alors fa Yàlla bàkkaar la, parce que 2 heures de temps jaam bi nekk sa contrat, soo ko lekkee riba ngay lekk. Ki sàcc alal jaamur ak ki sàcc heure sa islam ñoo yem. Ce sont tous des voleurs. Ki temps la jël, ki alal jël. Donc moo tax perte temps mooy ne pas faire li nga war def chaque seconde sa dund.
Texte yi ci Bible bi tam daanaka lii la ñu wax, buñ sukkandikoo ci abbé Alphonse Biram Ndour, moom mooy curé paroisse Saint-Charles Borromée bu Gorée, nekk vicaire épiscopal, doon délégué dialogue interreligieux. Temps di àpp nit ki, jàngu bi daf ko jox gëdd bu am solo, ndax nee nañu loo xam ne la sunu Borom moo ko moom, te ki mu ko jagleel itam daf ko war a gérer ci anam wu mucc ayib.
Jamono ji wala waxtu gi wala jot gi moo di liñ ci njëkke war a mën a wax ci wàllu jàng bi, moo di mayam Yàlla la, Yàllaay may. Moo tax mu am benn téere gu am solo ci biir njàngaatu Bible bi, téere gu sell gi bii naan am na waxtu ci loo gis: waxtu wu juddu, waxtu dee, waxtu wu dund, waxtu wu liggéey itamit. Ba tax na mayam Yàlla googu nga xamante ne moo di jamono ji, moo di waxtu ji, mun nañu ko saytoo ni ki loo xamante ne Yàlla daf ñu ko dënk ngir ñu mun ko toppatoo ni mu gën a baaxee. Ba tax na ku nekk ci ñun war a def kentulaay kattanam ngir mën a saytu jot ñu Yàlla may te ñu bañ ko yàq, waaye di jéem a def suñu kattan ngir ñu mun ko Jëfe ni mu waree, ndaxte comme ni ñu ko waxee léegi, dafa am waxtu, waxtu lu ne. Ba tax na li ñu Yàlla may ñu koy dund ci suuf si, ñu war koy saytu, di koy toppatoo nu mu gën a rafete. Moom la apôtre ba Paul doon naan: lépp loo leen di def, def leen ko ak xol bu lewet ak xol bu yéwén, te Yàlla tax, ngir Yàlla. Ba tax na nag ñun ci suñu bopp ci biir jàngu bi daal, la ñu war moo di fexe ba ñu def lépp ba waxtu bi nga xamante ne Yàlla dénk nañu ko, ñu mën ko saytoo mu mun a meññ meññeef si gën rafet.
Seetlu bi nag di ñu bëri dañuy perdre seen temps, moo xam ci dem beeg dikk bi, entreprise yi, banque yi, seeni bërëbu liggéeykaay, ba ci seeni yeneen i activité. Mu di yàq nag goo xam ne ñi koy def yenn saa yi dafa mel ni dañuy réere valeur bi nga xam ne temps boobu am na ko.